Wàllu campagne bi, référendum yi wéy ak noo yëf yi mujj naa doon mbirum wandal, mbirum gangster ca diwaanu Touba. Observateur moo wax loolee. Gaa ñi Moustapha Cissé Lo yi ñoo fa doon jàppante ak ñi nga xamante ne ji ñoo taxaw ci mouvement réccu. Noonee la ko l'Observateur xëyee. Yëf yi ak na mu demee, Observateur xëy na ko leeral fa mu xewee, jàppante baak ay bali fetal yu fa tàkk. Loolee lépp journal bi daal nee nañu am na. 4x4 Moustapha Cissé Lo dañu ko yàq ba mu yàqu yaxeet. Am na ñu bëri ñu jële ay gaañu gaañu. Kenn ku ci nekk ci ñoom nag yaa ngi tuumaal sa morom, muy gars yi Moustapha Cissé Lo yi di waa mouvement réccu, ci ne li nga xamante ne ji moom mooy fitna ji yaa ko fa indi. Populaire moom it xëy dellu si ci moomi la mbir, mu di campagne bi jëm ci référendum yi 20 fan ci weeru mars. Fitna ji mu di violence électorale ma nga diwaanu Touba. Nee nañu cortège bu Moustapha Cissé Lo moom la ñu attaqué, dogale ko, garde corps am yi jokkoon doon wane seen bopp. Loolee yéenekaay bi moom moo ñu ko wax, mu di Populaire. Sud Quotidien nañu la doon raam yegg ña te nag ba fitna ji ci violence bi ci géopolitique bi kon ma ngay bëgg a jéggi dayo. Am na ay bali fetal yu tàkk ci diwaanu Touba, loolee dégg nañu ko. Walfadjri moom nekk fi di sikki sàkk. Li mu ñu wax moom Walfadjri moo di loolee tàkk kenn def ko ku dul Moustapha Cissé Lo. Cissé Lo sème la pagaille à Touba, moo fa nekk doon wane boppam, moo fa génne fital, moo ko fa dóor. Am nay oto yu bëri yoo xamante ne ji Walfadjri nee nañu yàqu na fa. Le Quotidien xëy ci dellu siwaat, mu di jàppante bi amoon démb ca Touba. Li mu wax mooy El Pistolero vide son chargeur, maanaam Moustapha Cissé Lo ni ñu ko xamee ba tuddee ko El Pistolero, moom moo doon kon wane boppam foofee. Yéenekaay bi nañu te bile yoon nag du woon moom dong sax, ndax doom ji moom it ma nga fa woon. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yor sa fetal. Boo boolee li baay bi dóor ci bali fetal ak li doom ji dóor ci bali fetal, Quotidien nee nañu toll na ci 16 bal. Moustapha Cissé Lo ci Réew mi Quotidien, li mu gis mooy Cissé Lo soqeeti na fetalam. Yéenekaay bi di ñu ko expliquer lu aju ci campagne référendum bi ak li nga xam ne moo ci am nay xibaar. Réew mi Quotidien nañu bokk na ci lu toll lu ëpp kon 120 Mbàkke Mbàkke ak 20 yoo xam ne dajaloon nañu gisee. Li ñu bëgg mooy wote non bu bës ba. Idrissa Seck ak Abdoulaye Baldé, li ñu bëgg ci Abdoulaye Wade mooy li ñu bëgg kon ci Macky Sall mooy mu arrêté campagne bi. Waaye yéenekaay bi nee nañu moom Macky Sall awul yoon arrêté campagne boobee, ndax tey jii kon ci alxames yi ma nga jëm ca banlieue bu Ndakaar, waaye demam nga ca banlieue ba lu ne mën na caa xew. Direct Info mel ne ku dëggal loole, ndax nee na Macky tey ca Géejawaay la jëm, waaye c'est la journée de tous les dangers, maanaam ci gàttal lu ne lu ñu xalaat rek war na faa mën a xew. Alxames yi ndeer ku yóbbu séntu ko ca banlieue bu Ndakaaru. Macky Sall ak Malick Gakou ci xët mu njëkk yéenekaay bi, ku ci nekk ci ñoom sol sa tenue militaire, mel ne kon ku jëm guerre. La Tribune ñëw ak ñun ci guerre ak fitna bi am ci géopolitique bi. Li mu ko xëy titré moo di coup de feu à Touba, coup de colère à Guédiawaye. Guédiawaye googee kii di Balla Gaye fa la dëkk. Sunu làmb xëy na ci moom bi la yoon waxtaanewul wàllu làmb, waaye li muy wax mooy moom Balla Gaye mi ñu gisoon keroog ci caravane bu Malick Gakou, est-ce que am na droit en tant que mbër di wàcc ci géopolitique bi? Kenn ku nekk gis-gis ba nga ca amee. Ki njëkk a wax moo di turandoom, mu di Balla Gaye 2. Li mu wax moom turandoom boobee di Balla Gaye 1 moo di Balla Gaye moom boppam am na droit. Kii di Mor Fadam ne it am na droit wane pétim ci wàllu politique, waaye Mohamed Ali moom leneen la gis, ndax nee na mbër mu toll ne Balla Gaye warul di def ba nit ñi di xam kan la faral ak kan la àndal. Mais ci biir L'Observateur moom Balla Gaye ma nga fay leeral ne kon wooteelowul wëy, waxul non. Malick Gakou moo ko wolu woon te magam la, moo taxul mu dem wuy ji ko. L'Observateur nañu kii di Abdou, kii di kon Macky Sall ma nga jëm tey ca banlieue bu Ndakaaru, te waxoon na Balla Gaye ne ko dama bëgg nga ñëw teeru si ma, ndax dana dem am déet? Yéenekaay bi loolee lay xëy di laaj. Booy jinne li ñuy laaj mooy ndax am na ku muy tollool. Bu ñu demee ci Libération, ndax yéenekaay bi xëy nañu xamal ne moom Boy Djiné bu weesoo li nga xamante ne ji doon na ko, mu di nit ki ëpp lu muy rëcc ci ay kaso, maanaam ku ëpp lu muy évadé, am na beneen record bu mu baatarati, ndax am na juróom-ñaari mandat d'arrêt yu gàlle ci ndoddam.